Ziguinchor bi ñuy dóor xale bi muy ñàkk bakkanam, vidéo bi dañ ma envoyé nii, ma gis ko en direct. Mais image yu doy waar. Keroog dama tur ay xéwal, maanaam xale bu ndaw ñu dóor la balu fetal noonu, nga ñàkk sa bakkan, say waajur amoon yaakaar ci yow. Mais sëriñ bi, loolu dafa xew ci réew bi. Pendant ce temps dafa am ay réew yu bari yoo xam ni ñi ngi doon liggéey pour jëm ci kanam. Ahmadou, kañ la ñuy toog ñun def débat daan nañu waxtaanee suñu taux de croissance fan la toll? Nañu waxtaanee tey hôpitaux yi am nañu spécialité yoo xam ne spécialistes yu bari ba xamuñ sax fu ñu leen di yóbbu ci hôpitaux yi, ba xam Matam am na lii wala ba xam classe, salle de classe yi mat na, économie bi fan la toll, ba xam ndaw yi ñu ngi liggéey. Mais seetlu leen benn affaire: depuis 1960 ba léegi, tout le temps même débat yi mooy am Sénégal. Ñun dafa mel ni Yàlla daf ñu wax: kaay leen ma yóbbu leen ngeen avancé. Ñun ko non, bàyyi ñu fii rek. Xoolal 1984, Éthiopie yaa ko doon dimbali. Réew mu justice ba doxul, munoo wax ba réew ma jëm kanam, c'est impossible. Xoolal 84, man sama nijaay nee na ma jamono jooju joxoon naa juróom pour dimbali Éthiopie, parce que dañoo waxoon, dégg naa nee na dañ leen waxoon seen classe kuy ñëw indil ñaar dërëm wala juróom.
Famine bi fa amoon.
Waaw, famine ba fa amoon. Dañuy lu xew ñu ne dañuy dimbali waa Éthiopie. 84, loolu yàggul de, donte ne ju ganewuñu jamono, mais loolu ji bi yàggul. Ñu doon dimbali Éthiopie ñun. Mais tey jii seen compagnie aérienne mooy première ou deuxième ci Afrique. Ñun suñu compagnie aérienne Sénégal fan la toll?
Bokkul ci course bi.
Mais nag acte bu mel noonu, suñu xoolee ci ginnaaw, nemmeeku nañu ko fi, parce que gis nañ ñoo xam te ne nii ku mel ni tey ki nekk l'actuel premier ministre, bi ñu ko rajee, gis nañu benn élan bu solidarité bu ay ñoñam def. Ah, gis nañ fi tamit ku mel ni Guy Marius Sagna, ku mel ni Falla Fleur, ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañoo jàppoon ne dañ leen tegoon ay xooxatal, gars yi jàppale leen. Kon suñu gisee lu mel noonu, est-ce que jàppuñ ne nag ñu ngi nekk ci fi ñu war a nekk?
Ñan ñoo war a nekk fi ñu war a nekk?
Wa ma ne.
Waaw.
Xam nga, ci gàttal da nga wax sànq nga ne sa maam xaw ma sa Waaw, sa benn nijaay mu ngi lay nettali ne tolloon nañu benn jamono ku nekk yëkkati ci kopparam wala lu mu am pour jàppali suñu ay naataangoo yu nekk feneen.
Sama benn nijaay.
Alors ñu gis ne ci at yu ñu génn bi am na ñenn ñoo xam nekkoon nañ ci ay tolof tolof, ñu gis élan de solidarité bu mel noonu jaarale ko ci benn transfert, bon, Kopar Express en quelque sorte. Ah, am ñu ko def. Ma ne buñ gisee ñu nit def, benn mbooloo def lu ni mel, est-ce que nekkul dañuy waaj a dund li nga xamante ne nii moom la ñooñu dund ba tax ñooñu xëy nekk ci kanam, mooy ndax nekkuñu ci yoon bu baax bi di ci Fan?
Xam nga fan laa bëgg a waxee? Maanaam ñooñu nga doon dimbali te koy dimbali yaa ko raw.
Waaw, nga dem ba tey ji mu raw la.
Mu raw la.
Waaw.
Chine rawuñu woon, Corée du Sud rawuñu woon, Singapour rawuñu woon. Fi ma bëgg a waxee mooy ñun depuis 1960 ba léegi puusuñu paasuñu.
Puusuñu paasuñu, mais l'espoir est permis.
Xam nga fa ñu boole ci 25 avant, mais sëriñ bi, avant président Macky Sall di fi ñëw, rapport PNUD bi génn, fan la ñu classé? 169e pays sur lan 193 pays. Rapport boobu ci lan lay, indice de développement humain, ci lan lay sukkandiku? Mooy ba xam njàng mi mi ngi dox, ba xam nit ñi ñi ngi faju, ñi ngi feebar di faju, ba xam nit a ngi am soxla lamb poosam faj ko.
Bés dina ñëw ñuy waxtaanee.
Ci ndaare yi lañ ñu boole. Il faut que ñu liggéey nag, sëriñ bi. Maintenant nag gis nga lii, bu ñu defee correction ci wàllu justice bi, ku ci nekk ñu teg la daan, dañ la xam nga sànq ñu ngi wax, après ñu wax ni peut-être Tamba, bu ñu waxee rek day mel ni dañ leen a waruñu tudd Tamba, parce que du loolu taxul de.
Stigmatisé wuñ kenn.
Waaw, non, loolu taxul. Mais bu ñu defoon li ñu war a def, du ñu jógee Dakar. Loolu lay tekki. Tey nag ñu wax ko ci kaw wala ñu wax ko ci suuf, ku ñu fi génn yóbbu la foofu, am na loolu def moo tax ñu yóbbu la fa.
Loolu nga jàpp.
Téliko lu tax ñu yóbbu woon ko fa? Non, lan moo taxoon? C'est que dañu waxante dëgg quoi. Des fois gars yi dañuy bëgg di rafetal ak yu mel noonu. Bu ñu defoon li ñu war a def ñoom, kenn du leen yóbbu foofu. Mais c'est parce que defuñu li ñu war a def moo tax ñu yóbbu leen fa.
Moo tax ñu yóbbu leen fa.
Foog nag conséquences yi am aussi ñu fay ko aussi ñoom.
Ñu fay ko tamit.
Waaw.
Alors Diori Ndiaye, ba tey ñu ngi continuer. Maa ngi woon ci wàllu jëm ci li nga xamante ne ni moom pour boucler point bi dem ci beneen très rapidement, mooy fi mu toll nii li ñu war a jëmmal. Donc ginnaaw ba espoir bi am na, l'espoir est permis, am na ñu ay soppite mu ngi am ci yenn ci ay fànn. Donc soppite yi ndax waru cee bokk itam ñu jëm nag ci lenn, mooy jéem a nag fexe ba séparation pouvoir am, ba képp koo xam te ni da ngay àtte nga koy def ak sa aqulaa taala, teg ko itam ci yoon yi nga xam te ne moom lañ fi teg.
Bon, loolu moom dafay nekk volonté personnelle juge yi, parce que ci texte yi séparation de pouvoir am na.
Mais est-ce que juge yi am nañu pas-pas boobu? Et puis tamit, est-ce que mën nañ ci am yaakaar na quoi? Parce que peut-être que mën nañ yaakaar ne sunu président bu bees bi ak premier ministre bi ak ministre de la justice bi, du ñooñu ñoom ñooy dem di interférer ci àtte juge yi. Loolu mën na nekk yaakaar, tu vois. Léegi nag bu ko defee, leneen li ci des tamit, bon, je pense que ñi nga xamante ni ñoom lañ tabb ñu yees, ñooñu wóolu nañ leen daal, que ni kenn mënu leen influencer ci lenn. Donc loolu la ñuy am yaakaar.
D'accord.
Mais daal li nga xamante ni daal moom moo am ba am, muy que ni kenn ku ci nekk war nga jël yow sa liggéey bi nga xamante ne mooy sa relation ak état, nga dugal ko ci sa jaamu yàlla.
Absolument.
Parce que tamit injustice baaxul ci dëkk. Injustice day freiner économie. Injustice day freiner investisseurs yi ñu ñëw. Injustice, dëkk bu mu am day attirer corrupteurs yi, te dafay développer aussi corruption. Waaw, injustice dafay freiner développement. Waaw, injustice li muy def dafa bari. Waxuma la sax tooñ bi ngay tooñ jaam bi di décider ci vie, loolu beneen affaire la. Parce que tamit tëj nit ki te tegoo ko fenn lu dul da nga am yow koo bëgg a neexal, kooku mënoo ko fay ax boobu, kenn mënu ko fay quoi. Te rex dolli Sénégal mooy dëkk boo xamante ni injustice bi dafa sori de, parce que fii dañuy booy ñëw ci ñi nga xam ñoo yor sécurité bi, ci alkaati bi ngay commencé ba ci juge bi, dañu am pouvoir ci yow peuple bi. Alkaati mën na la tooñ tëj la, doo ci mën dara. Juge mën na la tooñ tëj la, doo ci mën dara. Avocat mën na la tooñ, doo ci mën dara.
Du yoon de.
Député mën na la tooñ, doo ci mën dara. Ministre mën na la tooñ, doo ci mën dara. Président nag moom bu ko neexee, tu vois. Moom daal dafa mel ni boo koy xool ba xool, dafa mel ni administration bi en global moom mooy, au lieu que mu développer Sénégal, mais mooy freiner développement Sénégal. Le Sénégalais lambda daal moom moo sonn ko, moo sonn vraiment. Waaw, moo sonn. Sénégalais lambda ñoo sonn ko. Léegi nag, ah, jaayante nañu, jaayante nañu, jaayante nañu, def nañ sacrifice, fexe nañ ba changement am, am nañ ci espoir. Fi mu toll nii nag, li ci des mooy to xam nga lu yonent bi waxoon gaa yi xare Badar, sallallahu alayhi wa sallam, bañ xaree ba pare gagné di jubilé, mu ne leen xare bu ndaw bi jeex na, bu mag bee ci des. Ñu ne ko bu mag bi mooy ban? Mu ne jihaatu nafsu, xeexal sa bakkan ba tegu ci jub. Phase boobu moo des. Moo tax
Xeex sa bakkan mooy tax doo nangu ku la ger def loolu loo war a def.
Waaw, mooy tout. Xam nga léegi jub jubal jubbanti boobu Bassirou Diomaye Faye woote, loolu slogan la rek, mais pratique ko, concrétiser ko, ça demande beaucoup de moyens.
Si si.
Ça demande beaucoup de moyens. Léegi nag on va voir, parce que tamit corruption bi dafa nekk dans toutes les, dafa sori ci sunu deret. Tu vois, Sénégal boo xoolee ni ñuy bëggee jigéen sax, corruption dafa nekk ci biir di ko takk.
Yombul daal.
Comme Sénégal.
Alors doy na waar, mais yàlla baax na, on espère que fii ak ay fan yi di ñëw, affaire yi dina gën a yaatu.
moom kañ moo koy Fi mu toll nii nañu gunge Diomaye rek, comprendre que ku nekk conscient, administration bi conscient, population bi conscient, xam ne lu fi waay def sa bopp nga ko defal. Donc loolu daal moo fi nekk, mais liggéey la laaj de.
Liggéey la laaj.
Justice moom combat perpétuel la vers l'infini moom, ndaxte moom am na ñoo xamante ne moom injustice moo leen di dundal.
Abdoulaye sànq mu ngi wax borom altine yi. Ah, borom altine yi moom nee na ku ko plainte mu plainte ko, mu plainte la. Abdoulaye, bi nga déggee loolu ci tëgg, noo koy
Non, na dem plainte.
Mais est-ce que plainte ko sax du may ko oxa?
Buzz.
Non.
Waaw.
En fait, il s'agit pas damay nit ki buzz. Il s'agit de nga xool nit ki, xool ndax kii am na fu ma tooñee. Ñun tam ñu gëstu fan la ko tooñee, si lan la koy porter plainte, lan la viser pour porter ko plainte, ñu xool ndax loolu am na wala amut. Ñu gëstu ko, loolu am solo. Mais ñun Sénégal da ngay gis ñu ne non, war koon topp sax parce que nga koy may buzz. Déedéet, bu ko jaree yow yaay jël décision, nga daal di topp nit ki.
Absolument.
Moom gis nañ ko fii ak le juge Téliko. On a vu ses prises de position. Parce que jamono jooju tamit dafa am ñu ko ngemboon. Loolu lañ njort. Jamono jooju dafa jege woon ab nguur, loolu lañ njort. Ba nga xam ne Mënoon na boppam lu ko neex, bind si lu ko neex. Nit kookee moo gis député si installation bi sol mbaxane yu mel ni marin yooyu ak yooyu.
Dëkkal ko fu mu dëkkul.
Dëkkal ko fu mu dëkkul. Il a fallu gars yi rappeler ko ne ko mais attention, lii solu traditionnel la fële au niveau de la Casamance.